Waaye nag li ñu koy dimbalee ginnaaw bu tuubee ba noppi nag, ndax inna Allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaau. Yàlla nee na bàkkaar bu nekk mën na ko baale ci bu ko neexee, ba mu des bokkaale. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, lii mu def, ki mu ko def ay jamonoom nit daan nañ jàkkaarloog moom def ko ko, saxaaba yi mer lool, mu jóg ne baal naa ko. Loolu miraaran mësula fayantoo sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Kaab moomu ngay gis, dem na ba Sëriñ Bàmba woy ko ci raaya muy Kaabun wa Xasaan wal Busri qad baraku wa kulluhum sixruhu nuurun asrar. Ah, Kaab moo woy baanat suwaadu, waaye dafa tàmbali woon ci xas yonent bi, waaye ba mu xamee ni kii mu xas deesu ko xas, dafa teel a reculé wu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Kon Moustapha, maa ngi lay woo nga jéggaluwaat yonent bi. Xaj na Yàlla sax dafa namm ci yow ngëneel, ndax ni nga waroon a xamee yonent bi, naroon ngaa dund ba faatu te doo ko xamee nii. Waaye lii la dal, di nga ci jëlee leçon boo xam ni foog naa ni kenn dootu la gën a xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag maa ngi lay woo wax la nga retourné, nga dellu si waat, wuñu ko waat, jéem a defaraat sa toogaay. Te li ma lay ñaan na nekk ci yow leçon boo xam ni da ngay bokk ci ñiy liggéeyal yontu Yàlla Muhammad. Ndax Seydina Omar nekkul woon jullit. Bis bi muy tuub, tuub yëkkatiwu ko woon, dafa jëloon jaaseem dem na dafay rey yontu Yàlla Muhammad. Dajeeg benn waay bu ñuy wax Nuaymu ibnu Abdallah. Kooku ne ko: "Foo jëm yaa Omar, ni nga mel ni kuy xare ji?" Mu ne ko: "Damay rey Muhammad." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Mooy tàqali Xuraysin ak Hashim." Mu ne ko: "Ah, kon de bu lay boo dellu sa kër, ndax sa doomu baay tëx Saïd ak sa rakk tuub nañ ba dugg ci lislaam." Keroog bi mu demee ca kër ga, Xabaab ibnu Larati mi leen doon jàngal alxuraan, bi mu déggee tànki Omar yi dafa tiit ba daw dugg ci ron lal gi. Omar dugg si jàkkaarloog Fatimatu, ne ko: "Yan baat laa dégg ngeen koy ngun ni?" Mu ne ko: "Ah, déggoo fi dara rek." Moo xàcc loxoom dóor Fatimatu, deret ji saawaan. Fatimatu gis boppam, ne ko: "Tuub nañ, dugg nañ ci lislaam, topp nañu Yàlla, gëm nañ Muhammad, léegi lu la neex defal." Yaramam daw, mu laaj ko téere bi mu doon jàng, mu delloo. Mu ne ko: "Doo ko laal, ndax laa yamassuhu illal mutahharun, tanzilu min rabbil alamin. Alxuraan bala nga koo laal da ngay set." Mu dem sangu ji ba set, ñëw, Fatimatu jox ko téere bi, mu jàng suratu Taaha, ma anzalna alayka alquran ila axiril aaya. Bi mu jàngee ba sori la ni neexul ba neexul, waaye lii mooy dëgg. Waaye Omar nag, donte bi mu doon yéefar, dafa nangu woon dëgg nag. Moom dafa nangu woon dëgg, moo tax ñu tudde ko Faarux. Waaw, boo déggee Sëriñ Bàmba wax ko lam ko wax, mualliman anna islaaman fatah Omar busra li ahli sama wal kullu yuxtaar. Ah, looloy Faarux nag. Seydil Xaaji Malik way ko way wa: wa innahum xaraju min baadi kawnihim mi zujjilan wa kaana bi xaabu dini zadarami wa bi nabi aslamal Faarux. Faarux mooy Omar. Faarux ci arab mooy faraqa. Faraqa ci arab mooy division, mooy liy tàqale. Lan lay tàqale? Dëgg ak fen. Omar fu mu mas a fekk dëgg ber ko, ber fen. Waaye gis nga, dafa jógoon ne day rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisu ko rek lu tuub law taxoon mu di ko rey, parce que xamu ko woon. Waaye bi mu ñëwee daarul arxam ba gis sallallahu alayhi wa sallam jëmm jooju, ne ko nag: "Wallaahi tuub naa dugg ci lislaam yaa Muhammad." Ci la dugg ci lislaam. Ne ko: "Dëgg ngay woote wala caaxaan ngay woote?" Yontu Yàlla Muhammad ne ko: "Dëgg laay woote." Mu ne ko: "Kon làqutu bi tey jeex na. 39 laa fi fekk, maa leen def 40. Bis ni ki tey làqutu amatul." Dañuy génn nag, daal di wane wu ñun ñépp nag, ñu topp mbeddi Màkka yi, allahu akbar ji tàkkar naa si laa ilaha illallah. Léeg-léeg benn yéefar bu mag ngàbb jaaseem dem na day kare yonent bi, waaye bu ne yunn seen Omar ci mbooloo mi, mu arrièreaat ne: "Ah, mbir am na." Kon nag kooku jógoon ne day rey yonent bi te mujj doon ñaareelu xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Omar. Ah, yow yeggoo foofu, yeggoo ci ne danga koy rey, dangaa juum rek, dangaa juum. Te xam naa ni ndeysaan yëg nga ni sax juum nga. Wallaay ndeysaan wéet nga.
Ne bu ma yëgoon duma wax lii, ndax mënoo di topp Cheikh Mbaye Ndiaye Samb comme ni nga ko waxee, nga wax ma ko ci croisement Saly. Yàlla dogal nga dem ba jamono bi di juum, te Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daawul tudd ku dul yonent bi. Ñun ci la ñu ngénte, moom la ñu xam, moom la ma tudde man sama taaw, moom laa ko tudde. Jur naa doom tudde Fatimatu Zahra. Lu nekk defal nañ ko yonent bi ba pare di ko fanaanee tagg guddi ba bët set. Kon nag dama yaakaar ni seytaane moo la dab, ndax seytaane dafay dabe nag gaañi. Waaye nañ àndandoo ñun ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla, ndax su ma juumalee ci lislaam la juddu, ci la màgg, te wax na ma ko moom it. Waaye kon nag na ñëpp àndandoo ñu ñaanal ko Yàlla, waaye nag ci kaw mu tuub nag, na tuub, Yàlla jéggal ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ma jàng ci moom ak li ma xam ci moom mooy xam naa ne bu ko jéggaloo mu jéggal ko. Man li ma jàng ci Seydina Muhammad ak li ma xam ci moom muy rafeti jikko, wallahi moom Moustapha bu tuubee yonent bi jéggal na ko bu yàgg, waaye na fekk na tuub nag. Bu ko defee ñu koy massawu bépp jullit, di ko massawu ahlu bayti rasul gi nga xam ne ñun fa la ñu bokk, muy kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh Ibnu Cheikh Mat Fadel Ibnu Maamin Ibnu Talib al Xayar bun Jihil Moxtaar. Ñun fii la ñu bokk. Kon foofa ku fa bokk, bokk nga Ñaseen, bokk nga Tuuba, bokk nga Tiwaawan, waaye bokk nga fépp, bokk nga Laayeen, bokk nga fépp, wallaay Yàlla xam na ko. Kon ñuy ñaan Yàlla sunu borom dàqal ñu seytaane. Moom Moustapha ñu koy ñaan mu tuub te li bañati koo dal ci àdduna, ndax ñun ñëpp suñuy xol yi. Man démb ci saa si laa naroon a jóg, waaye ma xam ne la ma sam papa daan wax ne ma nit bu meree bu mu gaawtu, na teey ba xelam dellu si mu doog a jëfandikoo xelam, mooy waxi dëgg, loolu la ma Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daan wax. Kon fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin, alhamdulilah bi suñuy rakk jógee, muy comme ni ma ko waxee, ndax ku ci nekk xam naa ni nga mel ci yonent bi, amuñu ci sago.